Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, fas yéene ñëw ci ndenkaane bis bi. Ñu wax ne nag tension, saa yoo xamee ne wax nañ ko, nit ki am na jafe-jafe ci wàllu xolam. Bu fekkee ne xol bi dafay daw lu ëpp, tension bi day yéeg. Bu fekkee ne xol bi dafay daw lu néew, tension bi day wàcc. Kon tension jafe-jafe yoo xam ne la, mu ngi aju toujours ci deretu doomu aadama. Te loolu lépp mu ngi dellu rek ci ni nga xamee ne noonu lañu war a lekkee ak li nga xam ne loolu lañu war a lekk. Ndaxte it Yàlla lépp lim ñu wërsëgal rek daf ñu wax ne nañ lekk la nga xam ne moo cay gën a teey, waaye la nga xam ne moo ca gën a sell, loolu la ñu lekk loo. Kon waruñoo lekkee nu ñu neexee, waaye waruñoo lekkee lu ñu neex. Ci kaw loolu ñuy wax ne ki nga xam ne daal tension normal na, su fexee ba moytu xorom su bari, moytu dawlin ju bari, moytu suukar su bari, Yàlla dina ko dimbale mu mun a mucc ci jafe-jafe yooyu nga xam ne nit dina ko am ci wàllu tension. Fexe it ba lim war a liggéey mu liggéey ko, lim war a nelaw mu nelaw ko, waaye lim war a dallu mu dallu ko. Yooyu mooy yi nga xam ne bu dajee rek, nit ki fexe moytu rek yim war a moytu nii, incha allah problème mu tension moom mën na cee mucc. Comme ni nga xamee ne noonu lañ ko waxee woon ci muy jafe-jafe yi nga xam ne moo koy indil. Ndax dañuy wax ne rek boo xoolee nit ki sax bu ne bu demee ba ci hôpitaux yi, bu yeggee dañ koy njëkk a xoolal mooy tension. Buñ gisee ne tension bi normal na, ñoom foofu dootuñu amati benn jaaxle ci ki nga xam ne moom lañ war a faj te tension normal. Dañuy gis ne rek li ci des mooy boo jéemee respecté dundam rek ci ni mu war a dundee, loolu jafe-jafe dootu ci am. Waaye ñu wax ne yow mi nga xam ne amoo jafe-jafe tension yi, ngay moytu jël ay garab, ndax ku feebarul warta jël ay garab, ku feebarul warul jël ay garab. Te lii nga xam ne moom la ñuy lekk daf ci am yoo xam ne ni dañ koy dundee, waaye daf ñuy fajaale. Lu mel ni buy, lu mel ni bisaab, lu mel ni daqaar, lu mel ni saab-saab, boo ko defee mbuum, loolu dañ koy dundee waaye dañ ciy faju. Boo defee tey nga jël benn kaasu buy, suba nga jël benn kaasu bisaab, beneen yoon nga jël benn kaasu daqaar, beneen yoon nga jël saab-saab am ci benn kaas. Loolu lu baax la ci wàllu wér-gi-yaram. Te ngay moytu xorom, waaye nga fexe di jël ndox mu doy, nga fexe sa yaram du manqué ndox. Ndax it nit ki di faju ci li muy lekk moo gën fuuf nit ki di faju ci ay garab. Loolu moom moo gën ci wàllu wér-gi-yaram. Bu ko defee nag ngay moytu coono bu bari lool, waaye moytu xalaat bu bari boo xam ne mën na la indil jafe-jafe. Ndaxte feebar yi nga xam ne moom la ñuy feebarkat, lenn li ci jëmm ji la rek, waaye lenn li ci xel mi la. Boo fexee benn bu ci nekk rek nga jox ko lu lam moom, bañ ko teg yenn jafe-jafe yi, Yàlla mën na laa musal ci yenn feebar yi. Ba pare ñuy wax ne rek boo xoolee tey journée bi 24 heures la, da nga ko war a xaaj ñetti xaaj. 8 heures de temps bi nga liggéey ko, 8 heures de temps bi nga noppalu ko, 8 heures de temps bi nga dallu ko, nga nelaw ko. Boo ko defee rek boole ko respecté li nga xam ne moom nga war a lekkee, incha allah Yàlla mën na la dimbale, musal la ci yenn jafe-jafe yi ci ndimbalam ak yërmandeem. Ñuy wax ne daal mbokk yi, ñett yii ñuy tudd, li nga xam ne daal mooy dundu doomu aadama gi bu équilibré, mu bañ a jël xelam di ko teg lu mu àttanut, waaye bañ a teg yaramam lu mu àttanut.
Yooyu bu ci benn dérapé wul rek, incha Allah, ci ndimbalu Yàlla, Yàlla mën na dimbale nit ki may ko wér gi yaram gu mat sëkk. Ñuy wax asalaamaaleykum.